Lazare n'existe pas.
Tay nag gis naa ko moom mi ngi def ay live am ngi ni mel Amina te Amina.
Non, jàmbaar la, jàmbaar la.
Oui.
Jàmbaar la.
Donc Cheikh bi, fi ñuy dooree nag suñu waxtaan, ginnaaw ba ñu la bàyyee nga nuyoo ba noppi nag, dañuy utali li nga xamante ni moo di actualité. Mais dama bëgg ñu dooree ko ak actualité bi touché li nga xamante ni moo di suñu société. Xew foofee ca Derklé, gis nga gaz bi nga xamante ni rek explosé na, lu toll ci ñeenti nit ñàkk seen bakkan. Mu nekk ab mbir bu doy war, ab mbir bu tiis Sénégal. Sit ki sama kàddu aussi di yëkkati baatum njaalam, parce que lu ñu mel moom, bu doon benn nit rekk si ñàkk bakkanam sax mu metti ñëpp, maasuma nag mu nekk ñeent.
Waaw, ginnaaw bu ma jaayee famille boobu ñàkk, famille boobu tiis boobu wàcc ci ñoom, ba ñu ñàkk ci ay bakkan, maa ngi leen di jaal, di ñaan yàlla na yàlla xaaree àjjana ñi ci faatu, di ñaan musiba bu mel ni yàlla na fa gëj, di ko jaal askanu Sénégal yëpp. Mais nag loolu accident la, accident du tayeefu doomi aadama. Wante am na fu jara taxaw, mooy ginnaaw bi jéyee bi amee, publication yi nit ñi doon def di ko partager ngir wax benn produit buñ soxla woon ngir mën a faj ñi nga xam ne dañ jëlee ay lakk-lakk ci yëf yi. Et c'est pas une première. Sénégal ñi ngi bëgg miin léegi nit bu gaañoo wala bu accidenté wala bu ko dara dalee, ñuy obligé di def ay partage sur la toile ngir wax garab X wala Y dafa manqué, bu ngeen xamee fuñ ko mun a amee, wala poche de sang groupe B wala groupe B dafa manqué. Gisoon nga sur l'affaire JP. Récemment tam amaatoon na keneen. Sénégal nañu xoolaat nu ñuy dundalee, maanaam plateau médical bi nu ñu koy relever. D'accord, structure yu baax baax na, tabax hôpital yu baax am na solo trop, mais fexe ba hôpital yi nga tabax am jumtukaay yiñ soxla ngir mën di taxaw ñi feebar ñëw fa. Loolu tamit daf ko gën fuuf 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 fuuf. Wax dëgg fa neex yàlla.
C'est important. Waaw, c'est important. Man ñi ngay wax nii sax gisuma ko woon, mais quand même mun na ñàkk.
Waaw, loolu nañ ko xoolaat daal, nañ ko xoolaat, parce que hôpital du bâtiment rek, du lal rek. Dañoo war a am médicament yi ñu soxla, war a am ay poche de sang, maa war a am li nga xam ne ñoom moom la ñuy soxla ngir nit bu feebar wala nekk ci situation bu critique, bu ñëwee ñu mun ko jox soins yi mu soxla.
Tout à fait.
Mais bu dee nit ki dafay ñëw hôpital ba pare, ñuy obligé di def ay partage, di publier groupe de sang bi, produit bi, garab bi dafa manqué, loolu c'est pas encourageant.
Tout à fait, tout à fait. Aussi di profiter ci plateau bi, Cheikh bi, di gën a sensibiliser nit ñi par rapport ak gaz yi. Ci wàññi ak yu ni mel. Maytu tamit prix.
Jar na bàyyi xel surtout butane yu vide yi. Jar na bàyyi xel trop, parce que bëri na ay accident yu muy faral di am. Te souvent rek ay nekk accident yoo xam ne boo moytul maara day taali daal.
Te xam nga ñun Dakar suñu dëkkuwaay dafa xat.
Dafa xat trop trop trop. Des fois yenn koñ yi ni ñu koy tabaxee, pour pompier accéder ci dafay metti.
Dëgg la.
Gis nga nu nekk la nit ñi di tabaxee. Après bu kaa yi amee ngay door a xam ne niñ tabaxee koñ bi wala ni nit ñi yokkee seen kër yi jaarul yoon. Yooyu jar naa baxel daal. Di jaale ñi ñàkk seen bakkan ñëpp.
Tey ñaan lu ñu mel gëj fii bu baax a baax. Autre actualité, gis nga président teewaayam foofee ca États-Unis, ca New York, ñeel assemblée générale bu ONU. Gis nga démb aussi kaddu yi nga xam, kaddu tàggatoo yi nga xamante ne yëkkatiwaat na ko fa. Donc tàggatoo na ak naataangoom yi nga xamante ni ñu nga fa teewoon. Dégg def na tamit ay ndénkaane, parce que nee na mu ngi ñaan ci askanu Sénégal, président bi nga xamante ni moo koy utu, ñu teg ko fi nga xamante ni moo di moom place bi ñu ko teg, wala boog s'il le faut sax ñu gën ko wekk. Naka nga gisee depuis lors tàggatoo président yi nga xamante ni depuis boobu mi ngi wéy di tàggatoo, moo xam bi mujj tout récemment Touba ba sur le plan international?
Waaw, man jàpp naa ni fi mu toll nii moom bay wéy na mbuus. Xanaa beneen scénario mënatu fi am bañ ne le président renonce à ne pas briguer troisième mandat. Loolu moom yaakaar naa mi ngi suñu ginnaaw, ndax boo xoolee fi président tàggatoo yëpp, moo xam kilifa diine ci kanamu kilifa bu tedd bi Sëñ Muntaxa, moo xam ci kanamu nawleem yi, àddina ñëpp di la déglu, mooy assemblée générale ONU. Je pense que président mënatul revenir en arrière. Machine bi maanaam enclenché wu na.
Loolu lay jéem a wane wala?
Waaw, man gëm naa ne loolu lay jéem a wane, ak tamit defaraat tam image am, wane ni moom bokkul ci ñi nga xam ni dañu siisu ci nguur na duñ fi jóge comme moroomam yu bari en Afrique. Fi mu toll nii moom on va vers une transition, maanaam changer président de la République. Fi mu toll nii loolu c'est inévitable pour 2024. Mais est-ce que calendrier électoral bi danañ ko respecter ci date bi mu war a am? Loolu c'est des questions qu'on doit se poser. Beneen bi mooy.
Parce que vous en doutez?
Waaw, parce que j'en doute vraiment, parce que boo xoolee ni yëf yi tëddee nii, temps bi ni mu xatee.
Ak obstruction yi opposants yi di am bu ñu bëggee dérouler seen programme, tout porte à croire que est-ce que date bi, calendrier électoral bi, dinañ ko respecter? Man j'en doute vraiment. Lu dul jour ji ma yeewu dem voter ji, j'en doute.
Kon daal ba tey yaa ngi njortu report bi.
Waaw, maa ngi njort même.
Donte ni président mu ngi tàggatoo ngir gën a dalal.
Waaw, xam nga dafa tàggatoo rek, waxul kan laay dem. Tàggatoo moom mën nga tàggatoo des fois sax nga toog di waxtaan ak ñett sax mën la maa ngi ñibbi.
Mais jarul muy wax kañ la dem, ku ne xam na ni kay président bés bu ñëwee ñoom ñaa ngi def.
Waaw, léegi mais est-ce que dëkk bi mën nañu respecter calendrier? Parce que boo bëggee dégg dëgg tamit, arène politique bi ñi pare bëriwut, du camp du pouvoir comme du camp de l'opposition. Te boo xoolee report bi dafa doon arranger ñoom le pouvoir, dafa doon arranger une partie de l'opposition. Donc man gëm naa ni moom président moom mënatu fi toog, loolu jeex na.
Une partie de l'opposition comme qui?
Ñu bëri ci opposition bi jekkooguñ. Bëri na ñoo xam ne tey seen candidat mi nga à l'étranger, war na ñëwaat saafonte waat Sénégalais, gisante waat ak nit ñi. Am na parti yoo xam ne tey seen leader mi ngi en détention, seen responsable yu bëri ñu ngi leen jàpp.
Comme Ousmane.
Comme Ousmane Sonko ak Pastef. Tey am na nuñ doon reporter élection yi, décrisper tension bi fi nekk, loolu mënoon na arranger Pastef. PDS tey ñu puusoon élection yi mën na leen arranger. Taxawu Dakar jotaguñu wër Sénégalais yi ngir proposer leen ñoom it seen maanaam da pousse élection yi presque dafa mel ni dañ ko dugal ci benn yoon boo xam ne day mujj arranger ñëpp. Maanaam dugal situation politique bi foo xam ne pour ñu suñ doon reporter élection yi day arranger ñëpp. Donc loolu bu mu la bett.
De telle sorte que ni daal boobaa du am kenn ku nga xamante ni Daf ci opposé wu.
Waaw, bu mu la bett. Bu mu la bett ñoo xam ni ñu fexe ba boole kook loo xam ne tey doon na boole ci élargir les responsables de Pastef de prison. Maanaam su boobaa dootul maanaam ñi ci dul ànd du bëri. D'ailleurs sax dialogue bi, man loolu laa foogoo ne moo nekkoon but, maanaam but final bi, fexe ba condamner le leader de Pastef, fexe ba Pastef soxla dialogue bi ngir ñu régler fa problème yooyu yëpp. Mais malheureusement mujjuñ ko régler ci dialogue bi. Donc bu mu la bett ci futur bi cas bu mel noonu mën a am. Donc man daal li ma jàpp ci tàggatoo président de la République yi mooy mënatul revenir en arrière. Waaw, la page de Macky Sall moom ñi ngi koy tourner.
Donc tàggatoo na, dalal na xel yi si ñi nga xamante ne jàpp nañ ba tey bëgg na bokk, mais ndax jàpp nga ne lu ni mel rek doyoon na? Parce que ñi am na ñeneen ñu gis ni ki dalal xel yi waroon na ci bokk, comme ni nga wax léegi, mu décrisper, libéré ñi nga xamante ni ñu bëri ñi ngi ci kaso bi te ñenn ñi jàppee leen ak ay détenus politiques.
Dégguma.
Ma ni ndax ni nga xamante ni déjà mu ngi koy dalalee xelu ñenn ñi ci ni du ma bokk à travers tàggatoo yu bëri yi nga xam depuis lors mu ngi koy def. Am na ñu jàpp ni lu ni mel kese doyul quand même pour sortir par la grande porte. Bàyyi war na am lu nga xam dina ko bàyyi ci ginnaawam, comme on dit, ngir ginnaawam bandang, c'est-à-dire mu dem a libérer yenn détenus politiques yi comme ni ko ñenn ñi tuddee, pour décrisper en tout.
Xam nga président, bu dee ñenn ñi wax nañ ne am na bilan matériel, donte le débat peut se poser ak ñan la ko réaliser. Ñenn ñi na au niveau international image am baax na fa, donte mi ngi fa, mi ñi ngi ko fay commencé yàq. Mais ci réew mi ñi ko fal, ñi nga xam ne ñoo dem ci mañ gàcce gi votel ko, ñooñu lay diriger, ñooñu ñooy natt impôt, ñu votel ko budget mu mun a réaliser. Ñooñu dañoo dese gis seen bopp ci président de la République. Mooy le bilan immatériel, mooy l'état de droit, les libertés, les acquis démocratiques, les Sénégalais ci seen quotidien. Dëkk bi lépp a cher.
Torop.
Lépp a cher. Lépp yokku na. Lu doon jar 100 francs, 125 lay jar, 150. Yéen ñii dem marché xam ngeen ci dara. Sénégalais yi liggéey demeewul noonu. Gis nga boo yaa ngi jël yoonu Nicaragua bi.
Man facture yaay sama problème.
Jeex
Parce que da ngay gis courant yi coupé fan yi.
Facture yee ngi ñëw.
Ndox yi li ñuy ñëw bariwul.
Woyofal bi léegi diisal
facture bu ñëwee, bu suñee nga jommi.
Ndox bu facture bi ñëwee da ngay laajte ndax yow koñ bi yëpp yow nga doon alimenter ndox.
Kon yow loolu mu ngi lay dal.
Ñëpp lay dal. Maanaam dëkk bi doxul ci niveau yu bëri. Réew moomu sénégalais yooyu dese nañ kontaan ci moom. Rawatina nag maam benn tension politique bu fi nekk. On parle de mille et quelques arrestations. Loolu gëj bu dee mës na am Sénégal, gëj na fi am yaakaar naa. En tout cas man li ma fekkee mooy fin Abdou Diouf, Ablaye Wade ba fi ñu toll nii amu fi. Donc yu yëpp président soxla na décrisper, maanaam renoncer troisième candidature donte amoo ci droit doyul, am benn taxawaay boo am ci politique étrangère doyul. Foog sénégalais yi nga xam ne ñoo la faloon à 65 % jox la mandat mu jeex, nga ñëwaat daganaat seen baat ñu joxaat la. Fexeel ñooñu booy quitter Nga quitté ak ñooñu ci tàggatoo bu rafet. Te mën na nekk ba tey. Président tey mënoon na organiser élection yoo xam Pastef day bokk, seen leader Ousmane Sonko day bokk, ñi war a bokk ñëpp bokk. Vraiment sénégalais dinañ ko applaudir. Man de woy boobu laa ko yéene, ndax kat ba muy falu bokk naa ci ñu amoon yaakaar bi muy jot ci nguur gi en 2012. Macky, wax dëgg Yàlla, dafa ñëwoon ak espoir bu bëri. Gis nga bi ñuy fal Macky Sall, tali taxul ñu fal ko, pont taxul ñu fal ko, Wade defoon na ko, infrastructure taxul ñu faloon ko, état de droit moo taxul ñu faloon ko. Mooy sénégalais bi, man bu ma tooñee Penda, Penda am chance bu ma yóbbee fi mbaxana doonee benn, ñu jox ko dëgg, malgré que man je fais partie du pouvoir wala dafa am ñu ma àndal. Sénégalais yi lii lañ doon am lu leen naqari ci le régime de Wade, moo waroon moom ñu fal ko à 65 %. Espoir boobu nag waru fi jógee te loolu réglé wu ko. Loolu su ko réglé wu rek dafay mel ni mission bi maanaam réussir. Moo tax gëm naa ni daal des na ba tey loo xam ne su ko ci yokkoon dina baax trop pour moom, dina baax pour l'histoire.